Mu dikk wax ko buur. Buur nag kàddu googu jaaxal ko, ngor ngoro koy fay jaaxal ko. Mu daal ne gees nag, daal di woon ak Lingeer te mooy jabar ji. Nga xam ne woote tiitaange la ko def sax moom buur, woote mer la ko def, ndax dag yaa ngi fi moor leen a yónni, waaye dafa gees rek daal ne ko Lingeer, adduna bi ñëpp yi dégg. Loolu nag moo tax foofu la ñu yemoon ay bis gi nu génn. Buur nag te muy buur jëdd bi mu ñëwee woo Lingeer ñaari yoon, ñetti yoon, daal ne ñoo ket ci gàngunaay gi mu toogoon. Gàngunaay mooy lu mel ni la njoowaan gi buur daf koy am ay càll la nag la koy def moom, mu nekk genre lalu campagne, waaye nii daal lay xaw a toll. Mu mel ni ci la buur ne bëreet nag dox juróom-ñaari jéego, daal ne jargandal taxaw ak manto bi, ne jàkk nag garde yi nekk ci néeg bi. Nes tuuti Lingeer jóge néegam ñëw wuy si. Mu ne ko Lingeer, mu ne ko naam buur, mu ne ko maa la woolu ndax dafa am baat bu ma dégg bu ma jaaxal, waaye baat boobu nag duñ ko wax nunu kese, nañ dem ci penc mi. Daal di geesu nag jali bi te mooy géwél bi, na ko demal nga jël ndënd mi nga tëgg, na ma ñëpp fekk ci penc mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mag ak màggat, bu kenn des, gone yi lu juddu na ñëw, ku toll ci boot sax nañ ko boot indi ci penc mi. Ah, dëkk bi nag tàmbalee riir, ñu daal di tëgg ndënd mi, déglu leen jàmm la, buur nee na na ko ñëpp fekk ci penc mi, bu kenn des nag, ku am ak ruu tey nooy rek na nga ñëw wuy si ko. Nit ñi nag kër gu mu dugg rek su génnee waa kër ga jaaxle, ñu gàtte ko buur de wooteem bii mosu koo woote. Ñu ne woote bi kay yàlla nay jàmm, ñu ne lii kay xam nga ne du jàmm. Ñu ne man de damay wax ne yàlla bi dafa yëg xew-xew bi amoon ca gannaaw. Ñu ne mën naa nekk de, waaye daal ci gàttal laataa yor yorub góor dëkk bi fees na dell. Suñ la waxee yor yorub góor nag jàppal 11 heures yu moyen tuuti doon suñ jamono mooy yor yorub góor. Dëkk bi fees na dell ba nga xam ne ñi mujje ñëw amuñu fuñ taxaw, ñenn ñaa ngi tongoo mënte, ñenn ñi yéeg ci kaw garab yi, ñenn ñi yéeg ci miir yi, fu waay xaj te yaakaar mën nga faa taxaw seen rek yaa ngi fa taxaw. Ñu daal di jagatoo nag gàngu naayu buur ñëw tegal ko, daal di dem jagatoo gàngu naayu Lingeer ñëw tegal ko. Buur daal di toog, Lingeer toog, dag yaa ngi taxaw. Buur daal di yónnee nag ñi nga xam ne bu doon ci sun jamono jii moom la ñuy wax farakaba yi nga xam ne ñoom ku ñu àtte te war laa rey ñoo lay rey. Doo leen xam nag dañuy sol mbaxana yu gudd nga xam ne seeni bët rek kay feeñ, waaye seen leneen du feeñ, gémmiñ yeeg nopp yeeg loos weeg dara du feeñ. Ñu ngi yor jaasi joo xam ne dafa ñaw bay dagg ngelaw, mat na 2 mètre, te ñooñu kenn ku ci nekk buy dox suuf si bu tolloog yow day yëngu ndax kattan ak doole. Duñu cor benn bopp ñaari yoon, benn yoon la ñuy defee leser rek sa bopp mu dagg. Mu daal leen di woo ñu ñëw taxaw, mu daal di ñaari garde yi dem leen ca prison ba ngeen ubbil mi mboolem détenu yi fa nekk, muy maanaam ñañ jàppoon, ñañ tëjoon ci kaso ba, daawaati jéega daawaataati jéeg, mboolem kuñ fa tëjoon rek, moo xam ñu àtte la tëj la, moo xam ngay prison boo ci prisonnier boo xam ne kenn attegu la, waaye ñëpp buur nee na soxna leen. Xam ngeen ne góor gi nga xam ne itam bi ndaw si layee wax buur ne ko kii daf ma doon sàkku, buur waxoon na, góor gi waxoon na buur ne ko lay wenn pàq la, sa jabar lim la wax rek bul daal di gëm loolu, laajal jëfi yàlla. Ndaw si jóg taxaw ne ko xam nga ne jaay kii man lay fenloo, mag mu toll ni man di jabari buur, te jabari buur buur la, maa wax ba noppi mu dem di laaji ab xale.
Loola taxoon na ñu tëj góor gi, kon moom itam mu ngoon ca biir. Ñu ne nañ ko génne, buur nee na bu fi kenn des. Ñu génne ñëpp, indaale waat jëfi Yàlla mi nga xam ne dañoo waxoon ne dañ koy yóbbu tëj ko, te prisonnier bañ ne du fi des. Ñu indi leen ñoom ñëpp, rangale leen. Kenn xamul nu leen buur nar rey, waaye ñëpp teew nañu. Buur toog ba yàgg mu daal di woo ñeenti garde yi demoon ubbi ji prison ba. Na leen naka mu ñëpp ñëw nañu, ñu ne ko waaw, ñenn dong dee fi des, ñi ñëw démb, gan ñi ñëw démb. Ñeenti gan lañu, ndax ñett lañu ak ki leen indi, ñuy ñeent. Ñooñu dong laa fa bàyyi de. Mu ne ko na ñëw. Ñooñu daal di ñëw, daal di nuyoo. Buur daal na leen yéen da ngeen a ñëwoon ngir ñu atte leen, waaye da ngeen fee fekk nag ab atte bu mag boo xam ne buñ ko xasee tàmbali duñ ko dagg te yéggul. Kon ni ñuy def mooy dañ leen di jëkk a laaj yéen. Yéen nag li tax ñu tëj leen moo di wax ju ngeen wax, ndax man damay def gan gu dikk ma war koo àtte. Su ma ko yónnee ab reeram, damay wax ki indi reer bi na taxaw ci ginnaaw néeg bi ci permi yëddu, déglu gan ñi lu leen tax a jóg ak ndax dëgg dana ci feeñ am ndax du ci feeñ. Moo daan tax ab àtte daaw ma jaaxal. Mu mel ni nag ki leen doon yëddu am na lu mu wax. Ana ki yóbboon reer bi ci gan ñi? Mu yëkkati loxoom, garde bi ne ko maa ngi nii. Mu ne ko ñoom ñeent ñii, dégg nga seen kàddu? Mu ne ko waaw waaw buur. Mu ne ko lu ñu wax? Mu ne ko kii moom bokkutoon ak ñoom néeg, te wax na dëgg, ñett ñoo bokk néeg, kenn ki bokk néeg. Mu ne ko baat bi ma dégg nag, gis naa ne kii bi ñu tegee cere ji, bi ma tegee cere ji ba noppi ak ñeex mi, génn làqatu ni ma ko baaxoo defee. Dégg naa moom mu wax ne cere ji day jabari buur a ko togg te laabut, julliwut. Morom yi ne ko xaa, mu ne ko waaw, julliwut de, te jabari buur la. Keneen ki ne ko man de xaw ma ndax cere ji ki ko togg julli na am julliwul, waaye li ma xam mooy yàpp yi moom yàpp xaj la. Mu ne yàpp xaj? Ñu ne waaw. Ñu ne en tant que buur jullit. Keneen ki ne man day waxuma cere ju ni mu ñàkk a laabe, waxuma it ne yàpp wi yàpp xaj la, waaye li ma wax mooy buur bi ñu nar a àtte du doomi yoon. Ah, foofu nag penc mi jaxasoo, kenn ku nekk xool sa morom, am ñoo xam ne dañoo tiit ñoom bay jooy te kenn dóorugu leen. Ndax lu tax mooy lii ñu waxal buur, lu toll ni buur dëkk, yor réew mi 35 at, doon ne ko ci baayam, baayam doon ne ko ci baayam, baayam doon ne ko ci baayam, ba seen juróom-ñaari baay yëpp, nga xam ne képp koo xam ne falu nga, àlla kulli da ngay bokk ci famille buur jëdd, lu ko mooy doo yilif dëkk bi. Kon buñ ko waxalee kàddu gi, am nañ ci tiitaange. Buur ne ko jàkk, daal ne ko kan moo wax loolu? Kan moo ne man du ma doomi yoon? Kooko yëkkati loxoom, ki ko wax ci gan ñi ne ko maa ko wax. Mu ne ko ana ki wax ne yàpp wi yàpp këlbu la, yàpp xaj la? Kooko yëkkati loxoom ne ko maa ngi nii, maa ko wax. Mu ne ana ki wax ne cere jiñ leen jox sama jabar a ko togg te laabut? Mu yëkkati loxo, mu ne leen yéen ñett ñii de yéenay bokk bàmmeel, ndax kenn ku nekk li mu wax xamu ko, wax na lu ko wóorut, wax na lu amut. Kii ne cere ji sama jabar a ko togg te laabut, te muy gan ci dëkk bi, ana laaba di jabar na ko gan xamee? Dëkk sax waru ko mën a xam, jëkkëram moo ko war a xam, te am na sax jëkkër yoo xam ne duñ ko xam. Yow nga di fi gan, démb nga fi ñëw, xam jigéen ju laab ak ju laabut. Mu ne ko waaw. Mu ne gees ki ne na ndawal gi moom ndawalu xaj la. Ne ko yow damaa def da ngaa xamul man amirul mu'minin la, buurub jullit laa. Ci sama 8 at laa wàcce alquran al karim, di jullit àqan, jàng bay jàngale. Dëkk bi bañ naa ko ba képp ku dul ab jullit sax doo fi dëkk.
Kon su ma demee bay yàpp, xàmmewuma yàpp wu baax ak yàpp wu dagan ak wu daganut, bay jël yàpp xaj di ko ganalee gan, wax nga wax ju ñaaw. Daal ne gees ki ci des ne ko yow nag bu ñuy dee yaay jëkk a dee yow. Yow mi ne man duma doomi yoon, tama di jullit, sama ndey di dund, donte sama baay gaañu ne sama yaay ngi dund moom, te moo ci ëpp solo. Mën na maa seede ndax man yaakaar naa ne kenn ci baayam laa. Kon soo ne man te sama yaay bi mu fi ñëw samay nopp wax nañ ne 15 at matagul. Kon soo ne man du ma doomi yoon, wax nga wax ju rëy. Ba tax na ñii seen wax ak li muy rëy rëy, sa wax ji gën a rëy. Kon yéen ñett yéenay bokk bàmmeel, damay jëkk rey kii, teg ci kii, teg ci kii. Noonu daal ne nag léegi dag yi nañ dem jëlali ko Jobbe. Xam nga woolu woon na Jobbe yaayu Jëfi Yàlla ba mu jógee woon Nduluñ ba ñëwoon. Ñu woo Jobbe muy yaayu Jëfi Yàlla, mu ñëw taxaw. Buur bi ne ko dama bëgg nga xam sa doom ci yan condition lañ koy reyee, ndax dañ koy rey tey, bokk na ci ñi ñuy rey. Atte bii ñuy atte, fo atte bi daanoo des koy rey. Ma bëgg na nga fekk. Yaa ji ne ko bu soobee Yàlla. Mu ne ko soob Yàlla ak soobut Yàlla de, yéen xam naa ne famille bu dëgër bopp ngeen. Daal ne gees Jëfi Yàlla, daal ne ko dégg nga sa yaay li mu wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo ci xam? Mu ne ko bu soobee Yàlla doo mënal dara, bu soobut Yàlla nag dama mënal dara. Mu ne ko baax na. Daal di ne léegi yéen ñett ñii nga xam ne yéen a wax seen wax ji, kii wax cere ji, kii wax yàpp wi, kii wax sama juddu, yéen laa bëgg kenn ku nekk wax ma li nga wax foo ko teg. Jëfi Yàlla yëkkati loxoom. Buur ne ko lu xew? Mu ne ko damaa bëggoon nga may ma ñii ma layal leen, nekk seen avocat. Jëfi Yàlla ne ko, buur ne ko yow Jëfi Yàlla, ñii noo leen di layale? Mu ne ko ah kay, ndax li ñu wax day dëgg. Buur ne ko nga ne lan? Mu ne ko li ñu wax day dëgg. Mu ne ko léegi defal ndànk, yow soo naree àtte bëgg a layal ñii gan ñi nga xam ne ñoo yow a ci bokk yem, ñi ngi soog a ñëw ci dëkk bi, xamoo leen, xamuñu la, nga bëgg leen a layal. Man de xam naa ne da ngay wax ci picc di wax ci pitax, waaye nag loo fekki wut yëgoo tinoo day nga bëgg a xam loolu lu mu dina ma jaaxal. Man nag bala ngay àtte bay àgg ci man, ndax kii àtte ñett yëpp lay àtte, te man dañ ne du ma doomi yoon, te baat bu rëy na rëy goo xam ne du ma ko nangoo bàyyi mu jàll noonu. Lenn lenn mën a am. Seen nga famille Tabara yéen yee toog, muy góor gee ak ngóor si ak soxna si. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Tabar lañu sant, am nañ fi fi mu nekk nii 6 weer ci weer wii, maa leen tëjoon ci prison bi, dafa am lu ñu ma wax ba tax ma tëj leen. Léegi nag su fekkee ne mën ngaa wax la ñu ma wax, ma xam ne kon yow mën nga maa atte ak ñetti ñi. Su fekkee mënoo ko nag dama lay rey. Mu ne ko mën naa ko. Mu ne ko mën ngaa wax la ma wax ba tax ma tëj leen? Mu ne ko waaw waaw. Mbooloo mi xoolante, ku ne jaaxle, ku ne jàpp sa daay sikkim, ñu ne ñun dañoo ngi bëgg a jaaxle nag. Wax dëgg Yàlla, jëf Yàlla mi ngi bëgg a jaaxal. Buur ne ko léegi wax leen li ñu ma waxal ba tax ma tëj leen. Jëf Yàlla na ko nañ leen woo. Ñu daal di woo góor gi Masamba Tabara, daal di woo nag Jobbe, daal di woo it Njóogu. Ñoom ñett ñëpp ñu ñëw. Jobbe moom nag bokkut ak Jobbe yaayu Jëfe Yàlla mii, Jobbe Tabar la sant. Ñoom ñett ñëw taxaw, muy góor gi ak ngóor si ak soxna si. Góor gi mooy borom kër bi, mooy Masamba Tabara. Soxna Jobbe mooy soxnaam. Njóogu mooy doomi góor gi, moo di taawam. Ñoom ñett ñii la buur boole woon tëj muy kër lëmm. Mu dal ne léegi lu ñu waxoon?
Góor gi yow laa jëkk a laaj ndax yaay magam yoon wi. Jëfe Yàlla ko laaj. Góor gi ne ko man de damaa dëkk ci dëkk bi, bokk ci magi dëkk bi. Ma daan def su ma toogee ba am ay fan gëj a gis buur, ñëw nuyu si ko, waxtaan ak moom, delluwaat sama kër. Ma dikk nag nuyoog moom, mu ne ma na nga def? Ma ne ko maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna. Mu ne ma nga ne lan? Ma ne ko dama ko ne maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna. Mu daal di fott su gàtt yi, ne dencal leen ma góor gi ca prison ba. Ñu ñëw jël ma, dem tëj ma. Ñu nekk soxna si, mu ne waa man day damaa toog ba mu naaj, ñu defar ndékki, war a ndékki, toog ba mu naaj, ma ne waa sama nijaay mi daa yeewu gutam. Ñu ne ma dafa xëyoon dem kër buur de ca suba ba léegi. Ma ne nag kon xaar ma dem seeti ko ndax jot na, ndax gannaaw fi mu nekk nii daanaka léegi bëccëg, ca suba ba léegi si. Ma ñëw di ko seet si, naka laa agsi sukk nuyu buur. Mu ne ma soxna Tabara, na nga def? Ma ne ko maa ngi fay bañ dëgg tey bëgg fitna, maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna. Buur ne ma daal di fot ñaari garde, leen yóbbu leen soxna si ngeen tëjal ma ko. Ñu yóbbu ko tëj. Mu daal ne gees xale bi, xale góor bi te mooy taawu góor gi, daal ne ko yow nag lu la fi indi? Mu ne ko man damaa toog gisatuma, gisuma sama yaay, gisuma sama baay, ba mu naaj ma laaj ñu ne ñu nga jëm kër sëñ ba, kër buur. Ma ne na kon may itam naa ñëw seet si ba xam lu xew. Bi ma dikkee nuyoog buur, mu ne ma na nga def? Ma ne ko maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna. Mu ne ma yaa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna? Ma ne ko waaw. Daal di woolu ñaari garde, ñu dikk, ma leen yóbbu leen ngeen tëji góor gi, ngóor si. Man de loolu ma ci boole. Jëfe Yàlla buur daal ne ko nag kon yaa ko dégg, xam nga ñi kenn ku ne li mu def jar na tëj, ndax man maay buuru dëkk bi, jàmmi dëkk bi, kaaraangel dëkk bi, xéewali dëkk bi, lépp ci man lañ koy àtte. Ndax réew mu nekk te buur ba jiite réew ma la ñuy àtte réew ma. Te man dëkk bi jàmm laa fi bëgg ak salaam, ndax bu dëkk bi nekkee ci ay duma am jàmm, te suñ amee jàmm ma noppalu. Kon ñoom bu ñu nee ñu ngi bëgg fitna tey bañ dëgg, duma man lu dul denc leen, ndax bëgguma ñoom ñu bari fi. Jëfe Yàlla daal ne buur, mu ne ko naam, mu ne ko waaw, ñii de li ñu wax man ànd naa ci. Buur ne ko ànd nga ci? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko da nga leen laaj nu ñu def, ñu ne la ñu ngi bañ dëgg, wax nañ dëgg. Xam nga luy dëgg? Buur ne ko déedéet. Mu ne ko dee. Dee mooy dëgg. Dañ laa xamal na ñu ngi bañ a dee, bëgguñoo dee. Kenn ku bëgg a dee ci ñi nekku fi, te mbooloo mi boo doon seet ñu fi bëgg a dee, ñu tuuti nga fiy génne, kenn bëggut a dee. Moo tax ñu ne ñu ngi bañ dëgg, te dee mooy dëgg. Yàlla bañ na ko ba dee la jëkk a bind, soog a bind dund, ngir dëggal dee. Te ngay dégg sax ñu naan ma nga ci këru dëgg. Kon ku nekk ci këru dëgg da ngaa dëggu. Kon mi ngi bañ dëgg tey bëgg fitna. Mu ne waaw. Mu ne ko xam nga fitna ji? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko def na ne mi ngi bëgg fitna. Mu ne waaw. Mu ne ko doom ak alal ñooy fitna. Doom ak alal. Ne ko Yàlla wax na ci Alquran, yow ne nga jàng nga, nee na inna amwaalakum wa awlaadakum fitnatun. Doom ak alal fitna la, te ñoom bëgg nañu alal, bëgg nañu doom. Moo tax mu ne la ñu ngi bëgg fitna. Buur ne tekk, mbooloo ma ko basante nga seen ñii di ree, kenn ku nekk tàpp sa morom. Naa waaw waaw, ñu ne jëfi Yàlla yey na de, ñu ne jëfi Yàlla yey na de, ñu ne waaw waaw. Buur daal dina leen léegi mbooloo mi li ma bëggoon mooy ñii dinaa leen bàyyi ñu dem, muy famille Tabara yéen yii, góor gi Tabara, Njoogu Tabara ak ki nga xam ne moo di soxna Tabara Jobbe, naa leen bàyyi ñu dem, ndax wax ji dafa am lu ma ci naxoon, te léegi jëfi Yàlla wax na dëgg. Jëfi Yàlla mu ne ko léegi kon juboo naa léegi ci nga àtteel ma ñii nga bëgg a defal intervention.
Muy ki waxoon ne cere ji jigéen ji ko togg jabari buura te laabu, ak ki waxoon ne yàpp wi yàpp xaj la, ak ki waxoon ne man duma doomi yoon. Gannaaw àtte nga lii, laylal ñooñu. Mu daal ne ko ana ñooñu? Ñooñu daal di ñëw jege si, kenn ku nekk ñëw taxaw. Mu nekk ana ki waxoon na cere ji jigéen ji ko togg laabut? Mu yëkkati loxoom ne ko maa ngi nii, maa ko wax. Mu ne buur, mu ne ko xam nga lu tax li mu wax fu mu ko teg? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xamul ndaw si, mësul gis ndaw si, déggu ko fenn, waaye da nga leen jox reer. Bi ñu reeree nag, ñu gis ne cere ji ñeex mi dafa lewet domm, te gis na ne am na kaani, am na soble, am na laaj, lu ci war a am ci ñeex mi am na ci, waaye cere ji daa lewet. Ñoo xam ne nag jigéen ju gis baax moo mel noonu, ak toggam du saf, lu mu togg day lewet. Nii la ko xamee. Ñu laaj ndaw si, mu ne ay li yoon wax na dëgg de, bi ma àggee ci mooñ de laa yëg ne am na lu ma dikkal, waaye boobu mënatuma delloo ay. Mu daal ci fay jógee, daal ne ko waa kii wax na yàpp xaj la nag. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wax na dëgg. Buur ne ko man du ma lekk yàpp xaj, sama waa dëkk du ñu lekk yàpp xaj, kon lu tax ma ne yàpp xaj la? Sardi bi at fan bët bu set moo joxe 30 xar yi ñuy togg reer. Ana sardi bi? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko loo joxe démb? Mu ne ko xanaa 30 xar. Mu daal ne yow mi ne yàpp xaj la, lu tax nga ne yàpp xaj la? Mu ne ko li tax ma wax ko, damaa gis ne yax bu mën a cas di ko seeñu, graisse ga lay mujj a jot, graisse ga mooy tafu diggante yax ba ak suux ba, te yàpp xaj mooy mel noonu. Yàpp bu mën a doon graisse ga kaw lay féete, waaye yàpp xaj rek la graisse gay féete ca yax ba, mooy nekk ca suuf. Ma xam ne ko ndawal gi ndawalu xaj la. Mu ne sardi bi loo ci wax? Mu ne ay li yoon de wax na dëgg de, dafa fekkoon na kar bi dafa nekkoon na kaj bi, kaj bi am doom, kar mi am doom, xaj bi doom ji dee, xar mi yaay ji dee, xaj bi nag di nàmpal xar mi mburt bi. Lu mu ko nàmpal nag, xam naa ne nàmp meen moomu, soow moomu moo dugg ci biiru xar mi, moo tax xar mi am tuuti xaj lu ci laal, ndax xaje ko nàmpal. Mu daal ne baax na. Daal ne ana nag ci wax ne buur bi moom du doom yoon. Mu jóg yëkkati loxoom ne ko maa ngi nii. Mu ne ko lu tax nga wane man du ma doomi yoon? Jëfi Yàlla daal di yëkkati loxoom ne ko maa koy tontul de moom itam. Mu ne ko ay ca waxal. Mu ne ko ñoom bi ñu dikkee fii di génn ci prison bi, ñun ñëpp ñu ànd jiite, ñun dañoo nuyoo woon, waaye ñoom bi ñu dikkee jox la loxo nga jox leen cati baram du mooyu la ñu xam ne doomu aadama ak ni mu tedde ak ni mu màggee, bu lay nuyu jox la loxo yu mat nga di ko jox cati baaraam, manque gi nekk ci yow ba mënoo nuyoo bu mat moo nekk sa juddu. Ñoom foofu la ñu xamee ne yow mi doo buur bu mat, sa juddu manqué na, ndax kenn du nuyu doomu aadama ak ni ko Yàlla fonke ak ni ko Yàlla terale, mu jox la loxo nga di ko jox cati baaraam. Fii la xamee ne yow sa juddu manqué na. Mu daal ne gees yaay ji, ne ko yaay, yaay ji rongo ñi dàqe ba yàgg, mu ne ko ah, wax dëgg Yàlla day loolu mu wax mënu ma koo weddi, ndax am na at moo xam ne mi ci biir nawet bi, booba jamono neexewut nii, dem nañ ci biir nawet bi ba sa baay njël lim fi yoroon jeex na, mu jóge fi nag dem defi li ñuy wax jéggaan yi, di wuti nag ab dund. Surga bi nekkoon ci kër gi nag, am na benn bis muy taw fekk ma néegam, keroog seetaane mën na ma, te yaakaar naa ne moom moo la jur, mooy sa baay. Buur bi daal jóg taxaw ne ko jëfi Yàlla. Waaye sunu mbokk yi, sama réalisateur bi xamal na ma ne foofu buur jóge taxaw nag woo jëfi Yàlla war a waxtaan ak moom, fi la waxtu wi jote. Kon du ma man lu mooy ñu woo nag soxna Tabara ak bataaxel yi mu ñëw. Waaw, mu ngoog. Kon kii moo di Talla Fall, di commerçant nekk marché Ocass.
Te nekkoon marché Thiaroye, mu nekk nag fii léegi ci marché Ocass, ci centre commercial Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Talla Fall ne nag kuy bàyyi xel émission bi di Ëttu Démb la, ndax ne daf koy fàttali lu bare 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 ci wàllu ay jaar-jaaram, waaye daf koy ñaaxit nag ci wàllu liggéeyam. Nee na mi ngi gërëm nag ñi nga xam ne ñëpp ñoo ànd ci liggéey bi, caméraman yeeg réalisateur bi yeeg ak son ak décor ak ñu yore mise en scène bi, ñoom ñëpp. Talla Fall ne mi ngi leen di gërëm. Ak ban itam nee na mi ngi mooy Mbacke Balla sëriñ naka laati sëñ Fallou Galas Mané Mbacke kay, sëñ Fallou Galas Mané, fa tabarakallah, noo ngi ko siyaare bu baax a baax a baax a baax, di ko doolee ñaanal. Moom itam ku bëgg réew mi la, ku participer ci réew mi la, moom sëñ Galas Mané. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Nee na it ñu ngi ñaanal fu ñu toll, ndax nee na émission bi émission la boo xam ne ni muy yee ndaw ñi lay fàttalee mag ñi. Émission la boo xam ne bi suñ cosaan la, émission bu mat a bàyyi xel la, ndax day jàngale. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Lettre bi nag ku ko fi indi mooy ku ñuy wax Basirou Seck, nekk fii ci Daaru Tanzil, moom ak soxnaam soxna Amina Seck, Aminta Seck. Waaw, soxna Ami Seck boobu ñu ngi koy sant bu baax a baax, di siyaare bu baax nag sëñ Galas Mané Mbacke. Ak ban waaw kay bi bataaxel itam ku ñuy wax sëñ Daawula Jeng, di délégué de quartier nekk ci alom gi, délégué de quartier nekk ci alom gi. Sëñ Daawuda Jeng ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm itam mboolem waa quartier bi nga xam ne ñoom la nekkal, notable yi, ndax moom itam nee na waxtu woo xamee ne émission bi door na, ñun ñëpp dañuy jël rajo bi teg ko suñu kanam, war ko toog, kenn ku ne wax ci xalaatam. Nee na daal émission la boo xam ne ñoom mooy seen wéetal. Ak ban xam naa bataaxel boobu la ñuy mujjee, kon bataaxel boobu la ñuy mujjee mu ngoog. Waaw, kii itam mooy ku ñuy wax Abdou Sey. Abdou Sey vulgarisateur la, nekk ci Mbàkke. Abdou Sey moom itam suñu auditeur la bu ñu yàgg bind, yàgg ñoo topp. Nee na mu ngi laaj sax ndax danañu indi Sonko Aminata Diop, ndax loolu moom itam lu ko neex la, ndax njàmbaar gi nga xam ne amoon na départ ci ay waajuram, ca yaay ja ba ci Sonko ci boppam ak sëñ Tayba seen doom. Incha allahu Abdou Sey, dégg naa li nga wax, danañ ñëwaat ci Sonko Aminata Diop. Kon xam naa soxna Tabar dañuy yemale foofu bataaxel yi, ndax dafa xaw a bari lool. Kon nag suñu mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan ci seen émission bi di Ëttu Démb, ñu ngi leen tàggoo fi, di leen gërëm. Ma xamal leen nag équipe bi ma àndaloon, bi ma baaxoo àndal ci caméra, maa ngi ànd ak maam Thierno Faye, waaye deuxième caméra bi ma ànd ci ak Serigne Jibril Khoule, régisseur d'antenne bi muy Cheikh Amar di chauffeur, di chef technique bi, chef équipe bi, chef équipe mu ngoog. Waaye sunu réalisateur nag nekkoon sëñ Soy bu Mbàkke Maar. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm itam xale yi nga xam ne tey ñoo toog, mu di na nga tuddati yow, Bintu Njaay, mu ngoog, Bintu Njaay ak Xadi Njaay, Bintu Njaay, Xadi Njaay. Ah, kon mu ngoog, ñu ngi leen di gërëm, di leen di gërëm itam sëñ Fallu. Ah, yow sës bi moom daa rëy lool. Fóolu, am na ñuy wax fóolu, naan fóolu, noo tudd mu ne fóolu, ah yow sa waay Samba mu ngoog. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñu jàkkaarloon, di gërëm itam Nogay Mbodj ci mise en scène bi, di leen jox dox daje incha allahu ci beneen émission.